Dem si yoon déposé. Mais na xam ne mbir mi du moom rek la nar a dal.
Déedéet.
Du jaay doole. Parce que bu jaay doole amee, xaw ma ndax Feeling jot na mu jotul. Waaye ah.
Jotuñu.
Ah, jotagul.
Déedéet.
Kii moom fi jàppal ne kumba am ndey, kumba amul ndey amul. Fii moom ñëppay ñam. Fi ñuy maanaam Waaw, léegi daal lenn xam naa ko moom, du mbirum jaayum doole.
Patron de presse yi ñu convoqué bari nañu.
Nañ ba loolu. Mbir mi si ñëpp lay metti. Ñun ñoo bëgg saa su ne nañu respecté yoon. Te ñun média nangu ñoo respecté yoon.
Ñoo respecté yoon, doy na waar.
Beneen mooy, kër gu nekk dafay am ay règle. Suñu kër gi ñoom ñoo demandé woon règle. Waaye règle bañ demandé woon moo metti si ñoom. Wax ji kay mooy Lii ministre bi jël yépp boo ko si code bi la.
assainissement bi.
Maintenant nangu nañ réforme, nangu nañ changement, nangu nañ loi bi dal. Mais am na ñu bëgg conformé wu ak yoon. Ñooñu nañ leen accompagner. Parce que benn jafe-jafe rek la am, mooy fii Cuun di waxee le rédacteur en chef ou le directeur de publication. 10 ans, parfois 8 ans, c'est compliqué si ñenn ñi. Te majeure partie bi ñu ko ca am lijjanti yu ñu woon ay carte presse. Am na ci yenn patron de presse nag, ñoom ñoo nangul fay, ñoom bëgguñoo conformé wu. Am te ñeneen ñoo xam ne ñoom amuñu moyen bi ñu jëlee rédacteur en chef ak directeur de publication. Loolu nañ tuddee seen bopp leneen, pas média. Créateur contenu wala leneen ak leneen ak leneen. Ñu xam fan la ñu mën a yem, lu ñu war a wax ak lu ñu warul wax.
Luñ te war, lu ñu warul wax, oui.
Mais ñi bëgg conformé wu si yoon, nañ leen accompagner ñoom ñu conformé wu si yoon. C'est juste que loolu laa ca mën wax, parce que am na ca ndaw ñoo xam ne bëgg nañ liggéey. Mbir mi nag si ñëpp lay metti. Day metti si man.
Oui, ci ñëpp lay metti.
Waaw, day metti si man, metti si keneen ak keneen.
Defar moo yombul.
Waaw, loolu mooy li am.
Oui, c'est ça.
Jërëjëf.
Voilà, am na solo. Ñu jeexalee ko ak Déthié Fall. Xam naa ne tey moom à tout moment danga may song, waaye cuunañ ci côté bi, ndax moom nee na àtte lay dëgg, dëgg lay àtte, te man ci dëgg laa ne fu mu ne nii. Déthié Fall bi rek a des.
Déthié lu mu wax?
Coow li bari na, yaa ngi koy wax sànq, ñenn ñi njort ne que ay transhumance dafa am jëm ci moom ak acte bi nga xam ne jotoon na ko def ci élection législative yi. Moom Déthié mu àddu ci ñi nga xam ne ñoo naan dafa jege loolu le premier ministre, mu ne secret daf ci am, ndax ñoom ñaar ñoo mës a xeex, ñoo mës a nekk tamit ci opposition bi.
Bon, Déthié
Ndax Déthié mën nañu ko tuddee un transhumant?
Non, Déthié dafa nekkoon nit koo xam ne dañ koo woowul woon. Dafa am ñu rëy.
Muy xaar ñu woo ko.
Am na ñoo xam ne dañoo rëy. Parce que ñoom dañoo àndoon ci élection locale, ànd élection législative, nga nekkoon mandataire, fekkee lu bari. Beneen bi, li dal moom, li ko dal moo dal yeneen moroomam. Ñeneen ñi nag dañoo mer ngemb. Moom rëy jàpp ko. Mooy ñoom foogoon nañ kenn ku ne bu Ousmane demee ba jàllul mën na koo yàkkale. Ousmane nag yàkkalul kenn. Te bi Ousmane waree tànn ay candidat am, xam na kan ak kan ak kan la tànn. Lu ma leen gën a xam, Ousmane xam na kan mooy kan. Ñu bëri nag dañoo yaakaaroon ne nañu demal si seen bopp. Parce que yaakaar nañ ne deuxième tour day am ngir daje amaat, te loolu dañu si ne woon si sart Yewwi bi. Léegi nag Yàlla def ne Ousmane dimbali ko, Diomaye jàll premier tour. Moo tax ku mel ni PUR wala keneen ak keneen, li taxoon ñu dem dugg ci coalition mooy seen vaar boobu sàmm sa kàddu. Ñenn ñi ay mer ngembu lañ, mooy ay Barthélemy ak yooyu. Am na ci ñoo xam ne moom mer ngembu lañ. Mais Déthié moom daa toog di xaar, xaar bi yàgg, kenn woowu ko.
Mu génn.
Mu génn.
Def conférence de presse.
Moo tax biñ ko woowee la daw ñëwaat. Montre yu baax la te dañoo war a ànd.
Ñoom ñaar.
Beneen bi, Ousmane dafa am lu mu leen bëggoon wan, dafa am lu mu leen waxoon ca Mbour, mu ne leen, dana leen jàpp leen ne ba ñu tëj clôture bi, mu ne leen bu ñu demee ba am nguur, du lu ñuy séddoo, du cadeau, partage.
Du nekk partage de gâteau.
Ousmane moom la andiwaat ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn, élection législative. Xam nga lu mu doon bañ? Moo tax ma ne la coalition bi dañ ko war a wax yem leen, doy na. Yéenay forcé. Coalition moo yàgg a rey, moo yàgg a rey, moo rey Macky Sall, parce que bu coalition ñëwee, partage gâteau am na. Xam nga Boubacar Camara ñëw na, Malick Gakou ñëw na, Lamine Diallo ñëw na, Déthié Fall ñëw na, mais ba tey kenn joxu leen poste.
Ñoom docteur Abdourahmane Diouf ak ñooñu ñëpp am.
Ñee ñoo ñooñu dañoo ñëw ba ñu waree ñëw.
Voilà.
Maanaam tey fi docteur toll, fi Aminata toll, loolu ñoom Déthié ñoo ko moomoon. Mais ñoom Déthié comprendre ñu, dañoo foogoon ne deuxième tour day am.
Day am nekk.
Ñee nag bi ñu xamee ne jàlluñ, dañ ne kaa ñu dem ca kaw yor ko, maanaam kay daan. Ñu teel a ñëw, teel a fekkee. Léegi ñoom Déthié aussi dafa xam beneen enjeu, xam na bu baax a baax, dafa comprendre. Ji nga.
Nee nañ sàmmul kàddoom.
Ji nga Fatima. Déthié dafa am lu mu comprendre, Mamadou Lamine Diallo comprendre ko, mooy fi ñu toll ni opposition moom ku ko bëgg a def ak Sonko ak Diomaye, yaa cee nar a dund jafe-jafe. Te beneen mooy Sénégal moo tollootul fi ñuy opposé wu. Loolu nag foog nga am courage pour mun koo jël. Sénégal yàqu na yàq boo xam ne amatuñu 5 ans yoo xam ne dañoo war a taxaw pour opposé wu. 5 ans la yoo xam ne dañoo war a dajaloo. Moo tax décision bii dee ci jël après dernière minute, dama ne waaw. Man kay kañ la ma doon gën a metti mooy mandat wu député bi nga xam ne am na ko fee, jëlu ko bi mu ko booyee, nga xam ne au moins am na lu mu baax.
Bàyyi na ko.
Mais Déthié, Ousmane am na fu mu ko teg. Man mi ànd ak moom élection législative ba mu jeex, te am na lu mu joué ci élection législative Ousmane Sonko.
Nee na am na secret aussi bu ne ci biir. Xëy na nit ñi ñoo ko xamul.
Non, am na.
Secret bu ne ci Ak le premier ministre.
Am na. Am na. Cat bi mooy Déthié rëy rek ko ko jàppoon.
Ah, mais da doon xaar.
Moo xaar la woon, xaar la woon.
Ah, ouais.
Beneen aussi, Ousmane da doon assurer li mu yor.
Bien sûr.
Da doon assurer, foog nga tëj ko. Parce que Ousmane da doon politique aussi. Boo leen tijjilee woon rek ñu ne la ñoo la fal. Foogoon nga defar ne leen man maay dem. Parce que bu ñoom ñëwoon ne la kaa ñu dem rek, séddoo tàmbalee am.
Bien sûr, ouais. Partage gâteau am.
Te bu partage gâteau amee rek, musiba mooy am. Di nga fi tegaat haut conseil collectivité territoriale, conseil économique, social, environnemental, vice président, yooyu di nga ko teg ngir séddoo. Mais foogoon nga sécuriser li nga yor.
Ba pare ñu dissoudre.
Beneen bi nag, ñoom Déthié dañoo comprendre aussi du moment wu opposé wu. Ku fi opposé wu yaay waaye di gisoo leen ni ñu waaye de.
Doy na waar.
Te nag dafa duggoon ci mer ngeem bu ba muy dugg liñ ko woowul moo tax. Mais je sais que am na relation bu am solo bu dox ci diggante Déthié Fall ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Voilà, moom la wax, nee na secret am na ci seen diggante. L'émission tire à sa fin.
Jërëjëf.
Jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Xam naa Daouda moom leneen lu ma ci dolliwaatoon rek sama kaw la jëm. Ma bàyyi la nga tàggoo ak les internautes de Feeling Dakar TV.
D'accord.
Mbégte la woon tey ma bokk ak yow.
Ok, jërëjëf. Xam ne bu faatu nekkoon bu yàgg xool naa ko neneen.
Dama dëgër bopp.
Sant leen, jaajëfal leen. Yàlla nañu Yàlla taxawu, sàmm ñu, aar ñu. Di la jaajëfal aussi si ni nga defee émission bi. Jaajëfal aussi Thioune, di jaajëfal Mamadou ak waa kër gi yëpp. Di leen wax ba suba ak jàmm.
Am na solo, merci beaucoup Thioune le grand juriste.
Merci.
Mu bàyyi la nga tàggoo.
À demain, inchallah.
Numéro bi la doon laajte, maa ngi koy wax bu wootee ci 77 Kabir, bu wootee ci 77 842 19 19.
Incha Allah.
D'accord.
Jërëjëf, waaw, ba suba incha Allah.
Ouais. Voilà, merci, jaajëfal leen bu baax a baax, rawatina les internautes yi ñu doon ànd ak ñun. Maam Jox Sissoko, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax, ak Boy Sonko TV ak Mademba Niang ak ñëpp ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun ci Cmidi. Voilà, Fatou mi ngi ci jàmm, elle va très bien. Dafa rek nekk ci yeneen yi mbir moo tax tey teew fi, ma daal di ko fay teewal, mais mi ngi ci jàmm bu baax baax. Jaajëfal Mamadou Sané moo nekkoon ci réalisation bi. Di leen jox dig daje ni ki ci kanam face à l'actualité.